Doyewoo 100 000 francs dara. Tu n'es pas à un 100 000 francs près. Lan ngay def si kër gi? Toogal sa kër. Bu la bëggee gis mu ñëw mu fekk si la. Maman Vulgaire da ngeen koo gis mu yappar yappari ci kër kenn. Fi ko maam doon woo, est-ce que da ko cee wuy si? Woo na ko ci live naan jël leen ko, mi ngi def demande te arabe maman masul def demande. Maman dalaa bàyyi, daa pare ci yow. Gëmal Yàlla. Bébé Eva dafa mat. Xam nga ne yi li nit ñi di nangu, Eva du ko nangu, maman Vulgaire du ko nangu, kenn ku ndayam liggéey du ko nangu. Kii nag ndeysaan xol bee koy tooñ. Aji, bul yaakaar ne ni nga mel noonu la ñëpp mën a mel ak yow. Kii daf la woowoon ci biir palaasam boobu pour rabaisser la. Nan nga mën a jàkkaarloowee ak nit naan ko damaa yore say preuve, su ma la bëggoon tëj matuma 24 heures? Yow Mame Ndiaye, sa ndaya moom police wala sa baay moom police, kan nga mën a tëj 24 heures? Aji, kii dalaa indi ci palaasam pour toroxal la. Toroxal kase moo ko taxoon jug kase. Man li ma gën a naqari ba gën maa metti du tëj bi sax de, man 100 000 ma metti. Soo day së maman Vulgaire faa naa ko. Maman Vulgaire su ma ko bëggoon benn, barki Sëriñ Babacar Sy, bëgg bi gën na yokkaat, bëgg bi gën na yokkaat, barki salaatul fatiha. Su ma ko bëggoon benn, sama bëngeel ci moom gën na yokk. Billaay wallaay taala.
Awus, ñaari baat rek ma dem.
Ah, waxal ba.
Maam Ndiaye dafa génnaat, nee na doful, da doon dof dof. Man damay sant Yàlla ba suñu leader teelee ko comprendre ba bañ a tomber ci piège bi.
Exactement.
Maam Ndiaye ay xar la bëgg, demal fooraa ci gétt ya takk ngir Yàlla.
Lay.
Adji Mass nag mën nañ ko bañ a blâmer parce que daa nekk koo xamante ni dafa comprendre Maam Ndiaye actuellement.
Yàlla baax na.
Toppul maam si dara actuellement. Mënoon na topp maam, toog këram, rester chez vous boobu mu ko waxoon mu def ko. Aji këram nee na la bu ubbee frigo bi, y a plein de moutons là-bas.
Dëgg la.
Donc aji dafa nekk koo xam ni dafa am yërmande ci doomu aadama.
Dëgg la.
Mais maam nag bu jàppee ni dafay rabaisser doomu aadama yi ci yii muy def nii, mi ngi nax boppam. Na jàpp ni moom mooy daanu ci piège doomu aadama yi, parce que tout le temps dañ naan ko yow yaay dof. Bu dee dofoo yi, dof bu mag nga. Showbiz nag kenn du ko showbizé nii. Xam nga kan moo mën a showbiz? Maman Vulgaire.
Billaay wallaay.
Maman Vulgaire dafa mën a showbiz, da ci boole éducation, boole ci respect, boole ci li nga xamante ni moo di cër bu mu jox doomu aadama yi.
Dëgg la.
Ñii di tal seeni panel ñépp, muy yow, Mimi et tant d'autres, kenn ku ci nekk da nga far rek di kaas. Mais ñi nga xamante ni ñoo faral maam sax xam nañu maam mii li muy def baaxul. Yéen commenté bu leen neexee ngeen ni maam moo tey, parce que maam ay foleem lay def. Ñun maam dañ koo nangul bu yàgg, parce que réseaux sociaux yi bokk na ci ñi koy alimenté, rawatina TikTok bii. Mais dafa jàpp ni ñeneen ñi ay ngaaka la, alors que moom mooy dof bi.
Mooy dof bu mag bi de, mook ay waa këram.
Waa këram sax duma wax ñu tiim ko, maanaam maam bu dee doful, waa këram sax ñoom ñoo gën a dof maam. Ñoom ñu koy wax bul wax lii, maam defal lii, dama namu fu da baax, allez vous faire foutre. En tout cas ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla may jàmm. Mais Adji Mass mii nga taf tey nii nii, bu ko jàppal dara, xolam da koo sonal rek. Mu nekk ku baax doomu nag kese. Lu ko waay waxal rek danga koo tooñ. Baax rek. Maam Ndiaye nee na ko xanaa xamoo Adji Mass, man maa ëpp xaalis ci Sénégal. Loolu la bëggoon wax, daal di dagg. Adji Mass eggaleel ko ko. Mais aji daa comprendre maam actuellement nii. Ku xam maam bu démb ak bu maam bu tey, nga xam ne am na changement, même bu fekkee daf ñu bëgg a forcer ni dara jutu ko. Yàlla na ko Yàlla sàmm, mais ñu bàyyi bu baax a baax xel suñu leader bi, Maman Vulgaire. France 24 day ñëw sobe Yàlla.
Non, man du ma bëggoon maman Vulgaire benn, dama ko gën a
Yow 1000 lañ ko dolli, 1000 nga naan man.
Parce que maman ci xamal la lañ ko doon woo. Yaa ngi fàttaleeku jour ba Maam Ndiaye doon live naan Maman Vulgaire mi ngi nii di def demande, jël leen ko. Maman Ci live am bay def demande.
Maman Vulgaire. Maman lan lay def ci live jàmbur? Maman seetaan sax.
Ay nitu Maman Vulgaire la bëgg tàkkale ak nit ki kut ko kut, mais maman da di doomu géwal. Lépp lu
Yow aw xanaa xamoo Maman Vulgaire bu demaatoon kër Maam Ndiaye toog sax, mbëggeel bi ñu am ci maman day gën a yokk. Parce que xam nañ valeur ki nga xamante ni moom mooy Maman Vulgaire, xam nañu valeur am ñun. Day jaay, dañuy jënd par force.
Awoush, ziar naa la sama waa ji.
Ci mama, commencé ci mama, yam ci mama, jeexalee ci mama. Elle est très intelligente. Kii moo am xel. Bul nangu kenn di la showbisé. Maye ñëwal sama xarit bi borom Suisse.
Waa kii du borom Dubaay. Xale bu réew la rek, yor téléphone am di wax lu ko saf lu ci waay man. Mu ne ko xale bu jongoma la rek bu yor téléphone am di wax lu ko neex. Waa Awoush, namu naa la. Waa Awoush, sa teela la nga jongoma. Ah, yow ni ngay wooree nice na de.
Koor gee ma jàpp rek.
Gis nga man Aji Maas keroog bi ko nee bi ko maam neewee dangaa namm yàpp ak yooyu, aji bi mu ubbee waañam bi ba woon ma ko, man dama jooy. Waañ bi set, aji, ah, aji nga set, sa waañ set, nga yor ngay togg lu neex. Aji, lan ngay daw bay daanu? Aji, lan mooy sa problème? Chaque jour ma wax ko, aji, bi ngay xew benn xale xewul, bi ngay xew benn xale xewul, te ëppaluñ la dara, du jongoma, du dañuy voyager ngay voyager, dañuy jaay ngay jaay. Lan mooy problème bi aji? Lan mooy problème bi?
Kii nee na Pourtant aji buggul woon loolu, buggul woon loolu, c'est-à-dire.
Bugul woon lan?
Moo ma jaaxal.
Ah, bëggul woon dem jubóo ji. Peut-être aussi xam nga niñ koy waxee ne xam nga moom dafa toog ci live am ne ko ñëwal ak nana nii nana naa. Xam naa bu demul woon daf xam naa dafa ragal sénégalais yi dañu yaakaar ne dañ koy mere affaire yooyu noonu. Xam naa loolu moo tax mu dem. Mais xam nga démb ni muy waxee ak moom dafa ñaaw. Ay jëlal 100 000 ak tekki naa la ak sa deex sa deex kaay jëndal ko 2 kilo yàpp mu mel ni aji daa xiif. Man de dama maama walaay man maam dama ko mujj faa yow Awoush. Xam nga lu tax? Parce que Mame Ndiaye Savon moo nekk Sénégal. Bu neexee xëy, bu xëyee, bu ko neexee jooyloo nit ñi ñu jooy ba dagg, bu ko neexee reetaan loo nit ñi ñu reetaan ba sonn, bu ko neenee xola, bu ko neexee daggol daggu xolu sénégalais te dara mënu ci. Nee na leen showbiz lay def, juboo ji dara sapu la bi biñ ko waxee nag.
Wala ñii naan Pare naa, ñii naan pare naa ci aji, bu leen pareegum ci moom. Ndaxte def na ko benn yoon, xam kii lan la koy doyee bu fa delluwaatee nag.
Non, bu ñu pare ci moom, non, bu ñu pare ci moom, aji nit ku baax la.
Mais instant bii nii avertissement la, avertissement.
Non, bu leen pare ci moom. Man xam nga li ma jaaxal.
Aji Maas, Nit ñi dañ laa nawloo, bëgg la ci internet bi. Bul wayadil sa bopp, bul yàqal sa bopp. Gis nga ni gor, góor dëgg, surtout géwal, du dem foo xamante ne dañ ko fay tuutal mukk. Ma Vulgaire moo la gën a nekk géwal.
Dëgg la.
Munoon na fësal juboo bii ba mu demee ci restaurant boobu gisanteeg moom. Tubaarikàlla masàllaa, bu nangu woon day kee day taal laay fam taxaw naan lii ak lii. Fan sa kii nu mu tudd sax, fan sa Aziz ak xawma lan Mariam li nga bind nii, boo ko fi bindaatee, est-ce xam naa la bloqué yow ak yaay Fall?
Nii.
Yéen a may dégg bu baax.
Ñoo lay dégg kay, Awoush.
Maman bu ko neexoon jubóo bi ba mu amee, ñun ñëpp yëgoon nañ ko, ah, nekkul surprise ci kenn. Daf bu nangu woon kee day taal live am doog naan jiboo nañ mu ngi nii, waaye maman classe la fa demee ak personnalité.
Te ba pare te ba pare Sànq yaa ngi doon wax lu am solo, Awoush, nga ni mooy bi muy wax mama, mama maa ngi lay seen si suuf, mama defal demande nga yéeg, da doon déliré.
fulla bu mat sëkk.
Wallaay mama duggul live am, dafa da doon Déliré.
Mosul def demande. Mosul def demande.
Dawa jooy. Est-ce que xam nga ni mama jour boobu noonu, jour boobu noonu Awoush la mama am xolu yërmande dem baal ko, parce que du doon déliré.
Ci la merci.
Xanaa xamoo moom mama bu ko baalu woon guddi boobu noonu, wallaay wal azim leneen la ñuy wax, waaye du lii, lii dëgg te en plus xaar Awoush.
Gis nga gisante boobu fu mu jugee, Maeva, mun naa la ko wax commencement ba fin, mun naa la wax kan moo woo Cheikh Ibra, lan lañ ko wax, Lan la demee, fan la ñu tase, ban heure la ñu dem, ban heure lañ ko programmé, ban heure lañu def programme bi. Mais xam nga lu tax duma ko def? Parce que ki ñu topp dafa am classe, dafa am fulla, te dafa am personnalité.
Dëgg la. Dëgg la.
Mama du mës a rusloo waa Team Lala Ke, jamais de la vie.
Dëgg la.
Mama du mës a def yëfu waye di ci suñu kanam. Mama du mës a def loo xamante ne dañu koy xool di ko yabee. Jour ba ñuy dem, instant boobu noonu, est-ce que xam nga ne Maëva maa ngi taal sama live mooy bërki démb noonu. Ba ñu nekkee ñu gisante noonu.
Waaw, jour boobu man Man damaa meroon de, man yéeguma de li nga doon wax. Man jour boobu damaa meroon, man jour boobu damaa mere woon mama, damaa meroon ci ñu mer meroon ji laa bokkoon. Moo tax ma toog si suuf, bugguma woon wax ay bal. Après xam nga rek dangay wax ay bal, bu ko defee nga delluwaat nga ni maa waxoon waxeet awush. Te dégg naa ko démb mu wax lu am solo, wax naa ko sama live. Moom dafa bëgg a xam yow fu ne nii fan la la jaww ji féete. Moom mi ñu wax dafa amee dépression. Yow nee na Burj Khalifa, nee na jël na fa appartement fay 3 millions, wala du Burj Khalifa bi nekk Dubaï?
Xaaral ma wax la benn affaire.
Damay laajte rek, dama tiit.
Non, xaaral rek.
Waaw.
Xaaral.
Waa, ñëwal.
Maam Ndiaye, yaayam, papaam, seen askan, seen waa koñ, fa mu sosoo, fa mu juddoo, hôpital ba mu juddoo, képp ku fa mës a judd, su ma la faalee man fi ma toog nii, Yàlla bu ma fi jógee. Gis nga nit kuy def du tàggoo.
sama waa ji
Man am na yoo xamante ne bu koy wax damay naan kii est-ce que ay mbokkam yërëm nañ ko.
Ba pare nee na baal naa ko. Ngir sa jëmm.
Man damaa soxla mu baal. Man dama ko wax mu baal.
Bul ñu baal.
Moo wax moo delluwaat ginnaaw. Kooku bul attardé wu sax ci moom, dimbali ma rek. Kon sinon kii naan ma dellu Dubaay, man maa ngi nii Dubaay toog, fa laa jëm.
Kan kii Dubaay la nekk. Yéen da ngeen a dof, yéen wéroo leen.
Continuer s'il te plaît.
Waaw.
Wax loolu sama xol bi mën na jug sax ma dëggaat.
Yow da nga jongo.
Parce que yenn wax yi bu ma koy dégg sax daf may énervé en fait, daf may énervé.
Non, bul énervé wu, bul énervé wu.
Parce que duulkat day toog bay di duulal boppam te du ko sax tey.
Waaw, dafa moom taxaw na Sénégal, nee na moo dàq fen. Xanaa yéen déggoo leen loolu? Nee na moom moo dàq fen, duul rek lay def. Barke yow mal xiyaam moo ko wax.
Lay démb ba mu live, balaa muy live noonu, barki salaatu fatiha, ba mu toogee ak Aji Maas, ku ko jege ci mbokkam mi ngi woon ci biir këram bi noonu, daf maa woo, yaakaar ne damay mer ci loolu. Liñ lay naan dangaa feebar moo tax ma may la liberté provisoire de, te nga maa moytu te génn ci man te bàyyi ma. Man duma tapet de, man duma ragal de.
Na ko laaj, na ko laaj kooku noonu.
Déglu ma. Xam nga ne kuy tapet ak kuy ragal du taal caméra wam bi fii téegal sa ndey ba Sénégal njaay yépp xam ne man ragal ma la.
Na ko laaj.
Génnal ci man nag, génnal ci man te bul ma énervé. Sa ndey ak sa baay Dagal leen billet ñu ñëw Burj Khalifa toog.
Xam nga lan?
Déggoo ma de, bul ma énervé nag. Damaa gaaw a mer te damaa bon xol.
Tey tamit gis na.
Sekk laa sant sama rab yi boo ko fi yëngalee, nee naa la man génneeguma dara de.
Déedéet awus, loolu moom xoolal affaire génne bi moom nañ ko bàyyi mu sedd rek.
Daf may merloo en fait, parce que man bugguma yenn yi. Yow man Maëva maa gën a baax. Rakam bu mu bokkal ndey ak baay daf ma woo, magam bu mu bokkal ndey ak baay daf ma woo.
Dëgg la.
Est-ce que dafa tax ma génn fii ne leen enregistrement baa ngi nii, lii la ñu wax ak lii la ñu wax? Maam Ndiaye, bàyyi Génnee sama tur bi ci sat làmmiñ bi.
Non, yow da nga am sutura.
Bul ma énervé waat ci biir réew mi, bul ma énervé waat de.
ko Énervé de.
Bu dee dangaa dof, maa la gën a dof fuuf. Dama am ay sax ay kayitu dof. Génnal ci man.
Awus day jël médicament guddi, xamoo ko woon.
Te yii ngay def nii, dof yi nekk ci internet bii nga naan ay damaa fay ak damaa fay Burj Khalifa ak yow. Man dama la wax nga baal man, damaa lijjanti nga baal. Yow yaa wax, yaa delluwaat ginnaaw. Xam nga li tax nga dellu ginnaaw. Bul ma énervé nag. Man boo ma xamul danga may dem laaj duulkat boobu naan daf ma do Zaïd moomu bokkoon Pastef. Kooku nga may dem laaj man may kan, nga laaj ko moom instant bi anam. Gis nga barigo bu am doole du yëngatu. Boobu ba léegi yaay duul, yaay wax, yaay wax, yaay weddiwaat sa bopp. Man boobu ba léegi damaa toog nii rek jàpp sama ñàmbur, waxuma, puusuma, paasuma. Bul ma énervé nag te bu ma yëngal. Sama yaay boo teew ma kayitu soleil de, du ma n'importe qui biir Dubaay de, du ma sekka, c'est-à-dire de lu leer na tarafatal ay ni laa la wax. Te Aji Maas, bul toogati ci kanamu Maam Njaay muy wax duulam yooyu nga naan ko awus dalaa bëgg. Bugguma ko man, mama vulgaire laa bëgg. Bugguma ko de, bugguma ko de. Mama vulgaire laa bëgg, sama baat ca kaw.
Man duma bëgg duulkat, duma bëgg kuy toroxal nit. Sa duul yooyu yamale ko ci sa bopp. Man faalew ma la lu toll ne tarafatal ay ni. Sa ndey nu mu la juree noonu la ma sama ndey juree. Sa baay nu mu la juree noonu la ma sama baay juree. Dañ maa boot ak ñetti sër, boot ma, tatagal ma ba pare rogganti ma. Man soxlawu ma nga baal ma, man Sekk laa sant. Bu dee da ngay yaakaar ne que sa ndey moomum réew mi wala sa baay moomum réew mi, yaa ngi nax sa bopp bu baax. Li nga am lu ko raw la nit ñi am, toog ci pat boole pat ak organiser duuluñu ba yàqu. Yaa ngi may dégg? Sa yooyu génne ma si de, sinon dinaa teggiwaat sa mag ak sa rakk baal biñ may wax pour ma def la ko. Yërëm la ndax da nee nañ da ngaa feebar. Sama yoon nekkul nag ci sa feebar, waaye nit bu la woowee am ci yow kii confiance, xalaatul ndax yaa ngi koy enregistré, xalaatul ndax mën ngaa génnee ay waxam, mu ñaan la ci njekk. Donc génnal ci man. Damaa gaaw a mer de, te man damay def ba pare doogoy xalaat. Te bul xamal ne man génneeguma dara, man seetuma dara, man rusuma kenn. Bu la say mbokk bëggee nag, génnal ci man. Te Adji Mass, bul toogati ci kanamu duulkat bi naan ko Awoush dalaa bëgg. Man kenn laa bëgg, muy Mama Vulgaire. Duma bëgg kuy duulkat, duma bëgg kuy toroxal nit, duma bëgg sàmba alaar. Yaa ngi dugal maître Clédor. Yow maître Clédor dalaa nawloo. Sa duul yooyu génne ci maître Clédor lii nga mën a fen, nga mën a may sa bopp importance naan laajal maître Clédor, damaa jël appartement 3 millions yóbbu fa samay avocat. Yow barki alxuraani karim de, yow ñi xam Dubaay sax buñ la déggee ngay wax, yow noppi rek moo la wax. Yow waroo wax ci mbooloo.
Tey damaa jaaxle sax. 3 millions.
Waroo wax waroo wax ci mbooloo.
Aji nee na nanga ko jël.
Non, am na yenn yoo xamante ne daf may énervé en fait. Gisuma demande Adji Mass. Am na yoo xamante ne man daf may merloo. Man bugguma ku ma yeb, man kenn du ma yeb. Yi ngay def nit ñi, man doo ma ko def de. Yi ngay def nit ñi nii, man doo ma ko def de. Lu leer na tarafatal ay ni laa la wax. Bul tuddati sama tur di wax ci ay.
Awoush, Awoush, garaawul. Awoush, Awoush, nit danga koy comprendre dans ces moments, comprendre nga. Awoush, s'il te plaît, ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi ko. Man sama photo ma yaa ko teg, ma mel ni ancien photographie jigéen yu pese. Awoush, bàyyi ko ngir Yàlla. Awoush, bàyyi ko, wóor na Yàlla.
Aji, aji.
Ah.
Comprendre ko moo tax rakkam bu mbokkal ndey ak baay, magam bu mbokkal ndey ak baay, bu ma woowee ne dafa feebar, naa ko bàyyi ma reetaan.
garaawul.
Démb sama vidéo bi Déglu ma, démb sama vidéo boo xoolee sax maa ngi doon ree naan kii de bu yaboo ñu may ko, ñu bàyyi ko lu mu wax ñu ko baal.
Waa jeex na. Moom. Waaw, bàyyi ko.
Mais bu mu ko xam nga njëkk na maa duulal ne man dama laa woo bëgg wax ak moom, bëgg ko dugg, mu reculer ma.
Garaaw. Garaawul.
Loolu première fen la.
Garaawul. Bàyyi ko.
Démb bu may fenalaat naan ma dama daf maa baal, man damaa soxla mu baal ma.
Waa garaawul. Xam nga ni moom situation rek moo tax. Awus, dimbali ma nga comprendre rek, jëlal lépp positif ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Fàllu. Ah Maeva na jël lépp positif, comprendre nga, jusqu'à nouvel ordre.
Aji, aji. Aji, yow dama la mere démb de.
Xam nga ni Maam Ndiaye ma woon.
Aji, man dama la mere démb.
Ah, man loo may meree nag?
Aji, dama la mere de. Aji, dama la mere.
Waaw, mais man sama nit la. Bu dee benn fan dafa ma defal lu baax. Maeva, bul wax loolu, déglu ma rek. Bu nan téye lépp positif.
Waa d'accord, ñëwal.
Comprendre nga?
Waa ñëwal, waa ñëwal.
Comprendre Nit da nga koy comprendre ci ay moment. Wóor na yonent bi, c'est pas le moment.
Dëgg la.
Awus, dama la ko ñaan ngir jëmmi Seydina Mohamed, bàyyi ko rek te Yàlla tax, dégg nga?
Dëgg la. Waa d'accord, dina ko bàyyi.
Nan téye lépp positif, nan bàyyi lépp rek, téye ko positif ngir Yàlla. Dégg nga Awus? Dimbalee ma lool, dama la ko ñaan, bàyyi ko rek ngir Yàlla, wóor na Yàlla yow.
Non, t'inquiète.
Waaw, dimbali leen ma rek, bàyyi leen ko noonu.
Waa t'inquiète, non, bàyyi nañ.
Lu mu wax rek, téye leen ko positif jusqu'à nouvel ordre, incha Allah.
Garaaw. Awu, bàyyi mu sedd. Yow nit ku baax nga.
Wóor na Yàlla daf feebar. Billaahi, ñoo far, d'accord.
Bàyyi mu sedd. Bàyyil noonu. Te yow boo mere Awus, yow boo mere da ngay gën a jongoma. Laay, yow sa jëkkër am na problème ah.
Daa am ay nonsense yoo xamante ne man bugguma ko, daf may merloo. Man damaa gaaw a mer, ni ngeen may gisee nii, damaa gaaw a mer te damay def ba pare doogoy di xalaat. Mën naa la yërëm trop, waaye boo ma yeggalee fenn fi, damay def ba pare doogoy naan ay waay, waroon naa koo mën a yërëm wala lii. Man wéruma, maa la gën a dof fuuf. Chaque jour damay naan ay garab. Bu la neexee ma indil la léegi garab yi nga xamante ne moom laay naan pour calmer wu su ma meree dëggantaan.
Baal ko.
Garab yi may naan pour man ma mën a wàccaat normal, bu la neexee ma indil la ko. Génnal ci man, bàyyi di live duuli bu yéegee ngay tudd sama tur di wër lu neexal sa live bi. Booy def da ngay dagg sa billet nga ñëw nga fekk si ma.
Ñu defante. Mais doo toog di ma fenal, di ma duulal. Man kenn du ma rabaisser si digg penc. Man ku ma rabaisser ma toj sa cottu ndey. Na njëkk tey, na mujj tey ngay wax. Ku la bëgg ak kuy sa entourage na la dànkaafu. Génnal ci man. Ba ma la newee woon génnal ci man, ba nga ko defaat, ba nga ko tollanti waatee. Te du gis nga li ma la def. Loolu premier round kese la. Nee naa la man defaguma dara, dugaluguma dara. Na ma bàyyi, na ma bàyyi, na ma bàyyi te na ma bàyyi. Wax naa la lu leer de. Man maa ngi Dubaay toog sama biir kër. Man duma kuy daw. Ba ma nekkee Côte d'Ivoire ba sa duulkat yi rox sida ba man ba mu doon def live bëgg ma tontu ko, naan ma ay munoo dellu Dubaay ak di wax, tontuwuma ko. Xam nga lu tax? Man damay liggéey, dama di businessman. Man damay voyager di dem fu ma neex ngir sama liggéey. Ba ma paree dem Kenya, pare jóge fa dem Côte d'Ivoire, def li may def, jaay samay savon de déblocage, jaay samay collet serré ba pare dama jëlaat sama business class Emirates si ñëw toog sama biir kër Dubaï. Te semaine prochaine damay voyager waat. Man duma alafinti, duma sekk, c'est-à-dire duma doomaraam. Dañ maa jur ci farata Yàlla, sunna ak Muhammad. Li tax ma bañ injustice, li tax ma bañ kuy tuutal nit, parce que loolu man kenn duma ko def. Man bugguma ku may tuutal, kenn du ma tuutal. Ku ma tuutal ma na la ne nga bàyyi ma. Boo dofee maa la gën a dof. Avertiraat naa de. Man duma koy daw de, man duma tàppet de. Damaa jàkkaarloog waa Pastef yépp, am ku leen représenté dëkkoon fii biir Dubaay ne daf may tëjlu. Laaj leen ko kooku lan la def. Ki nekk tey ministre xaw ma lan miin, xaw ma ministre lan, laaj leen ko ñaata la ko jox ci xaalis. Ba mu ñëwee fii, laaj ko nan la mujjee. Dama dëgg ndeyam biir Dubaay mu génn, te fii la nekkoon. Amoon ay xarit ci biir armée bi, amoon ay xarit ci biir, bugguma wax sax yenn tur yi. Moo la ëpp connaissance fuuf, gën la xam réew mi, gën la xam dëkk bi. Te kooku laa teg ci digg internet bi katta ndeyam. Kon xam nga ne man ragaluma. Kon xam nga ne man ragaluma lu toll ne tarafatal ay. Damaa focus nag ci Maman Vulgaire, maa ko bëgg, maa tay. Damaa focus ci li ma war a focus. Donc bu leen ma yëngal te bu leen ma waxloo. Jour ba nga taxawee ak xawma kan naan kii ñaay la ak kii xaj la, jour boobu damaa meroon. Waaye jour boobu coûté na la très cher, ndax dangaa jooyee Abidjan ba Dakar. Donc boo ma yëngalaatee nag bi pa kenn du lam-laame, ndax lu fang dajj la ñuy gis. Ragaluma de. Bul ma fenalati, bul ma fenalati te bul tuddati sama tur. Bu waxtaan neex ba nga tuddati sama tur. Focusal ci li ngay focus, nekk ci li ngay nekk te nga génn ci man. Man ku jàpp ne damaa ragal, wala ku jàpp ne damaa tàppet, wala ku jàpp ne damay arrière lu toll ne tarafatal ay ni, yaa ngi nax sa bopp. Man damaa jàkkaarloog Macky Sall, jàkkaarloog Ousmane Sonko, jàkkaarloog képp ku ma neex ci biir internet bi. Man ci dëgg laay dox, ragaluma de. Ban Sénégalais moo am fitu toog Dubaï taal caméra wam di def ni ma koy defee? Ku ko defee ni ma koy defee torox de. Jour ba ngay jooyee Abidjan ba Dubaï, ñii nekk di la jay ci internet bi, kenn gisu la. Yamal maa la gën a dof de. Man fekk laa sant, ay rab laa, ay rab laa ba fees, ay rab laa ba fees. Boo leen ma gisee ni may xoolee rek nga xam ne man mi wéru ma.
Xool ma yow tamit, ci ma dama feebar. Xool ma, yaa ngi may seen.
Maa ngi seen bu baax.
Di yaa ngi may seen, xooloo ma de.
Bilaay am na luñ ma yónnee nii léegi, moo tax ma rus nii, bilaay.
Uy ma.
Bu leen bu ma di merloo waaye bilaay man su ma meree damay def ba pare doogay di xalaat. Bu may di merloo, bu may di merloo, gis nga sama bët yi ni mu xonkee nii.
Waa jeex na. Waa uy ma, bàyyi mu sedd waaye bàyyil mu sedd. Ah nekk avancé waa ci leneen waaye bàyyi mu sedd. Dégg nga, yow danga rafet, ku rafet du xuloo.
Mais buñ ma tooñ, buñ ma tooñ, man bëgguma ma tooñ.
Waa naaru. Maa ngi baax, ci loo nekk?
Naaru, yaa ngi ci jàmm? Namm nañ la.
Maa ngi sant, maa leen raw, yéen a ci jàmm bu baax a baax.
Ñoo ngi ci jàmm bu baax.
Sama photo bi ñu taf, xale yi dafa foog ni ma ngay laay fal.
Yow da nga torox, Adji Mass, yow dinañ la laay
Waaw, man naar man sama photo bi lu mu ci Awus, ngir Yàlla ngeen ci Awus may leen jàmm.
Waaw, doo dindi photo Aji Maas bi.
Sekk la sant Koor gee tax dafa bëgg lekk ceeb, xamul fu muy jaar. Ay Awus ay Awus a caga.
Aw di aw kiti aw dindil photo Aji Maas bi. Ay waa Aji Maas sonal ngeen Aji Maas.
Aji Mass mel ni photographe.
Ay waay Awus kiti, bàyyi ma ngir Yàlla. Xale yi da doo foog ni man ngay laay fal, ñu ne Awus taf na sa photo ba nga wengalu maasa.
Da nga torox.
Kii dafa neex.
Saraxal nit ñi, may nit ñi jàmm. Man ñàkkuma fayda. Xale yi naan Aji Maas amal fulla, man aw ñàkkuma fayda. Bu leen fàtte ni rek man
Eh, Aji Maas, ni nga def noonu rek nga waroon def na, wax dëgg Yàlla nag. Ah.
Billaay Awus garaawul tamit.
Ni nga def noonu nga waroon def ah. Affaire kii la rek.
Waaw, sama photo bi te nga cee Te nga cee taf keneen, Awus gindi sama photo bi nga taf.
Amul solo.
Aw dindi photo bi, aw.
Mais Awus mii mooy wëy.
Tafal sa bopp.
Dama gaaw a rus nag, billaay wallaay, dama gaaw a rus. Nee naa leen bàyyi leen su may bàyyi leen su may live, bàyyi leen su may live ngeen may bindal ay affaire.
Yow sa xol dafa rafet, wax naa ko da ngaa baax.
Am na ñoo xamante ne dama leen a rus, billaay, dama leen a rus.
Ah, doon mi sax daf maa rus ndax maa ngi yéeg sax nangu maa xool ndeysaan.
Man mi dama leen di wax benn affaire: su ma meree damay def ba pare doogay di xalaat naan ay waay, su ma yëgoon lii, su ma yëgoon lële. Donc su ma yeggee benn niveau bi rek, damay tëj samay demande, wàccee ñëpp, def loo xamante ne peut-être après mën naa toog ndey naan ndeysaan wala ma regretter ko.